Solo yéen ñi tamit ñi ñuy suivre ci YouTube bi, ñu ngi bég ci yéen bu baax a baax. Way leen ànd ak ñun ci li nga xam ne rek mooy GP matinal. Suba su jot ñu leen di jox ay information yu wér te wóor, utile ak agréable. Ba tax na ci noonu la ñuy daal di duggee rek ci li nga xam ne mooy biir internet bi, doxantu fa, xool coulisses yi, lu fa daal di xew. Soxna Diarra, rebonjour.
Rebonjour Ndeya, rebonjour Matar, rebonjour à tous. Ñu jàll ci les coulisses de l'internet. Tey kaa yi dafa danse, dafa gën a ti danse. Ñu gën a xuus ci politique bi. Xam naa Moussa danga may bàyyi rek ma lekkati micro bi, waaye madame Wade, bàyyi di ma wax Jaara, bàyyi di ma wax Jaara voix bi. Parce que man di wax di kii wante nii Di gën a mën a wax ak internet yi.
di sànneeku.
Waaye pour ñu dégguñu. Man daf may neex.
Carrément.
Donc nañ ma bàyyi ma dem ak sama sago.
Sàllar ñi ko.
Moussa, damay lekkati micro bi. Su ko defee ñu jàll doore ko ak l'arrestation. Matar, bàyyi ma ma liggéey.
Waaye aja, demal, bismillah.
Ñu dooree ko ak l'arrestation de l'activiste Madiodio Kassé, détenteur du profil Facebook Papi Kane, nekk ku oh, xoolal ma Ndoura waale suñu journaliste bi Oumy Ndour dafa jekk, macha Allah, muuraay bu rafet bi. Kan mooy xool kii di ko yàq, ndeyaa?
Déedéet.
Ndeyaa, kan moo lay xool sa muuraay bi di la yàq? Su ma la sax garaawul, ndax man fi may dugg dafa damaa ñeme ayu sew, mais nit ku dalee nii, nit ku dalee nii nga ñëw di ko yàq. Kookee nga xamante ni moo di Papi Kane, moom la def turu Facebook am. Soo si duggee si biir Facebook bi day yàqaate rek. Ndax man moo vérifié, gis naa ne moom loolu mooy moom. Waaye nag justice de mon pays dafa mën a yaraate. Déglu leen ma wax leen kaaba nu mu demee.
Yow rek la ñuy taaxirlu.
Waa division des investigations criminelles dañ ko auditionné. Ndax lan la indi wax ji du lenn lu dul Oumy Ndour mi ngeen di gis ci écran bi, borom muuraay bu jekk bi. Daf koo porte plainte pour harcèlement. 2 atu Yàllaa ngi nii, moom xale bu góor bi la day dugg ci internet bi, fu ne mu wër fa ci Facebook bi di yàq kii, borom muuraay bu jekk bi. Kii lee di Oumy Ndour. Moom na da koo porte plainte pour harcèlement ak diffamation yi fi am yépp. Ndeya, Matar, xeetu condamnation yi fi am ci diffamation, amende yi.
Kooku Nekkul woon ci dëkk bi xanaa.
kii di wax lu ko wóorul.
Nekk.
Doy na waar, waaye nag pour sauver sa peau.
Diffamation yi mu def ci dëkk bi.
Jeex na de.
Ma ne la.
Ayca.
Pour sauver sa peau face aux enquêteurs, moom de daf leen koo yombalal.
Lu mu leen defal?
Dafa reconnaître ni moom moo doon yàq nit ki.
Loolu mooy
Kii kenn du ko yóbbu tribunal.
Loolu mooy wàcc daanoo ci gën a gaaw.
Ma ne la, kii kenn du ko yóbbu tribunal. Ma ne la, pour sauver sa peau aux enquêteurs, moom Madiodio Kassé mii daf leen koo yombalal. Ñu ni il a reconnu d'avoir injurié, diffamé et calomnié pendant 2 ans madame Oumy Ndour mii, borom muuraay bu rafet.
Waaw, lu ko Oumy def nag?
Ndeysaan.
Déglu lekk fa laa jëm.
Ah.
Lii dafa may daanelee du neex.
Du neex ay.
Oo, mënul neex. 2 at yoo xam ni moom Papi Kane moomee dafa nekk ci compte Facebook am rek, lu ko neex bind ci journaliste bi. Sa na mu gën a ñaawee nag laa leen ko wax de, soo leen duggee di ngeen gis, bàyyiwul kenn.
Ñamal ñu ci mooy yi mu wax.
Waaye dinañ ko yar. Justice de mon pays moom mën na lu ne.
Lu mu wax papi, lu mu wax? Ñamal ñu ci li papi lu mu wax.
Moom de daa mujjee jaar fa mu jaaroon rek, avouer les faits. Baalu àq Oumy Ndour, mu ni man Madiodio Kassé.
Waaw, moom Madiodio.
Man Madiodio Kassé mi moom profil Facebook Papi Kane. Déglu ni ma leen koy décortiquer. Nekkoon anciennement activiste bi ñu doon woowee Papi Kane nervi, moom lañ ko doon woowee avant. Reconnaître naa ni maa doon yàq madame Oumy Ndour, borom muuraay bu rafet bi.
Ci Yàlla.
Dana mu gën a ñaaree.
Man de bëggoon naa xam li mu wax mooy.
Si 2 at. Te lépp li ma doon wax sur sa personne, dara du si dëgg.
D'accord.
Li ma si jublu woon du lenn lu dul am volonté nuire sa réputation ak honneur am. Xaw ma ko, mësuma koo gis, tey laa koy dooraa gis si nii ñu jàkkaarloowee si cybercriminalité. Loolu moom moo ko wax de, man waxuma ko. Loolu ay propos Madiodio la. Nee na moom dafa jugoon rek pour yàq ki la kii nga xamante ne moo di Oumy Ndour. Rax si dolli nag ne dina épingler ses excuses sur son profil Facebook pendant 2 mois. 2 at la yàq Oumy Ndour, dina épingler excuses yi 2 mois, ku dugg gis ko.
Moom Daa gis fu de deux rek mu taf fa deux.
ku dégg mu ne fang.
Waaw, lii la liggéey.
Sous réserve à Oumy Ndour de réactiver sa plainte. Yàqaate bi, diffamation bi, injure, xale yi ndekk dañuy nekk ci réseaux sociaux yi, surtout ñi nga xamante ne dañuy ñaan ay activiste lañ, di yàqee gars yi di leen neex, waaye laal na laalaake. Oumy Ndour ne ko dootoo ko defati. Ndeyaa.
Dootu ko defati moos, ndaxte moom xanaa moom yëgul li daal Bah Diakhaté.
Yëgu ko.
Ak kii.
Ak imam.
Ak Sonko.
Waaw.
Sonko.
Ak kan? Ak kan?
Diffamation du lu bees ci dëkk bi di wala.
Waxal sa kaw. Li ngay wax ñeme ko.
Mais nag justice Dañuy saluer li ñu def. Ndax tey jii tax na ñu bëri dinañu wàññi niñ doon def doomu jàmbur yi.
Carrément.
Parce que tiim nit ki 2 ans nga di ko yàq, defu la, waxu la. Doy na waar.
Dootu ko defati.
Waaw, doy na waar.
Matar, amoo loo si wax, ñu jàll feneen.
Waaw, xam nga lii yëpp day doon loo xam ne rek day wane méchanceté bi nga xam ne moom moo am ci sénégalais. Parfois dégg nga li mu wax, xamu ko, mësu koo gis, xamul kan mooy Oumy Ndour, mais mu ngi toog ci ginnaaw écran am, toog ci ginnaaw page Facebook am di ko yàq, alors que li muy wax amul dara loo xam ne war na ko ci. Donc tey en tout cas man je ne vois pas l'intérêt tey nit nga toog di wax ci moom loo xam ne lu ñaaw la, wala nga bëgg a nuire réputation am. Tey boo ko defee ba pare, ban résultat nga ci am? Kii mu ngi def liggéeyam, mu ngi koy def nu mu waree, mu ngi dund dundam tranquillement, xamu la, xamoo ko, mosu leen sekk dara, mosu leen am benn problème. Donc tey le pourquoi mu motivé wu, man nag loolu j'aurais aimé ñoom ñu laaj ko quoi, lan moo ko motivé, kan moo nekk ci ginnaawam, lan moo nekk ci ginnaawam ba tax mu bëgg a yàq Oumy Ndour. Parce que man mënuma comprendre naa tey nga toog gis nit nii rek ci télé bi, xamoo ko, xamula yow, nga bëgg a jug ni da nga koy yàq loolu. Kooku est-ce que kon psychologiquement moom amul problème? Parce que tamit loolu soxor moom bu demee ba agsi foofu noonu, ça veut dire que ni sénégalais war naa revoiraat ay position.
Mais moom li mu def baax na sax, parce que toog na avoué ne carrément maa def li bon, mooy ki nga xam ne dafay nier ay feewam.
Ma ne la benn baaxu si. Xam nga lu gënoon Lu gënoon mu bañ a def.
Mais def gi. Carrément.
Mais def na ba pare reconnaître nañ ko nangul rek.
Day daw justice yow Bah Diakhaté mu ñu tëj 3 mois ferme rek mën na koo tiital.
Lii daal man mënuma ko mun
Ginnaaw imaam moom toog na fi mu ni dañ ko bindaloon ci feuille rek.
mënuma ko
Li muy wax tayu ko nii la kaa bi
Loolu de la
Xam nga dëkk bi.
Xam naa moom bi muy wax li sudul woon ay ca.
Mbaa li ngeen di wax wóor na leen.
Dëkk bi.
Li ñuy wax wóor nañu de.
Dëkk bi léegi de.
li ñu wax la ñu wax. Waaw, mais li ñu leen li ñu wax la ñu wax.
Noo déggoo mbaa.
Kenn inventé ñun inventé wuñu.
Mbaa léegi lu waay di wax dina ko wóor.
Leer nañ.
Fii de ko fi wax ba wax loo warta wax. Justice a ngi fi, neexalul kenn, ñu dañuy yaraate.
Kenn dañuy yaraate.
Sa justice la ñuy dese ni ndeya.
Te nawet baa ngi nii di ñëw ak tàngaay bi.
Sa justice la ñuy dese ni.
Bu ñu yóbbu ndugg siin nga wax lu set.
Billaahi, man kay Bah Diakhaté yërëm naa.
Ñu Yàlla musal rek.
Mais 3 mois yàggul, Yàlla na ko Yàlla saafara.
Rëbës. Te te dégg naa bu tawee kaso bi day guus.
Bu génnee nag na noppi.
Kii wa
Mur yi. Mais li ma wax ni lu leer la.
Dëgg la.
Man ay jelmaan man ay jelmaan laay
Journaliste nga, loo wax duma ko weddi, xam ngeen lu ne.
En tout cas, Ku bañ li Yàlla dogal de moom di nga sonn, sa xol di jeex.
Imagine loolu.
Ñu Ñu jógee ci Madiodio Kassé.
Ku nangu li Yàlla dogal nag. Doo sonn, sa xol di jeex.
Mais daal lii daal nañ ko bàyyi daal, yàq der yi daal nañ ko bàyyi, parce que suba kenn mën na xëyaat yàq deru ndeya, toog di ko wax lu ko neex. Te boobaa xam naa man la koy giiñ, bu kenn nekkoon ci ginnaaw page Facebook am di wax mu ne Matar la.
Ndeya soo ko
Matar la kay.
Noonu lañ fi nekkee, xaaj bi yëpp la ñuy dugal seen page Facebook bi.
Donc nañ
Dara du si dëgg, te lii jàngat la pour ñëpp. Ah, te Oumy Ndour aussi wax na ni côté boobu la xelam dalee. Au moins plainte bi dina permettre gars yi ñu delloo si waat seen xel te xam ne à tout moment waa DIC moom.
Mën nañ descendre sa kaw. Doy na waar.
Mën nañ def descente.
Mu nekk lu doy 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 waar.
Ñu dem ba tey si justice bi la ñuy desandi. Tey man damaa Dama ah ñoo fi ne.
Tey yeewoo ngeen justice la ak Matar.
Gis nga, nee naa la ins bi réforme dafa am. Te gan depuis bañ defee assise justice bi ba léegi. Gars yi.